Li waral sama teewaay fii de mooy ku néew doole rek te yaakaar Sëñ Tuubaa, ñu war ko dimbale, ndax ku bàyyi ndeyam bàyyi baayam ñëw ci dëkku Sëñ Tuubaa bi, dañ ko war a jàppale. Tam ne ci dëgg nag, ñu bañ koo xañ dëgg, ndax Sëñ Saliou woon na toon fii fayub xaysam, may ko représentant ba nekkoon Dakar di Ibrahima Cissé, boole kook son bu Cissé mu won ko pàkk ba. Ibrahima Cissé faatoo, doom ji ñuy wax Mahfous Cissé jënd ko. Sëñ Modou Mahfous moo ko miraas, jaay ko ko 3 millions 500. Bi ñu ko jaayee 3 millions 500, mu daane li fi nekkoon di ko tabax ba àgg ba mu raase nii. Ku ne xam ne ni Touba benn titre foncier la, Sëñ Touba moo koy def. Police ak gendarme seen yoon newul ci suuf, ay sapeur lañu war doon di àtte. Waaye nag ñu ñëw ci yëg ci tabax di wàcc nag moom, man maa ngi koy doog a gis. Ne procureur moo leen ko digal, ku ñuy wax nan Ali Siré Ndiaye. Kër goo xam ne atte wuñ ko, yoroo wenn kayit ñëw di ko daaneem ak jaay doole la. Léegi laa doon woo Moustapha ngir sëñ Muntaxa dégg ko, ndax mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Jëf ji damaa bëgg mu leer ñëpp ni jëf ju juuna la ju tegewul ci yoon. Bañu ay nag moo tax, waaye mënoon naa fi andi am mbooloo moo xam ne gendarme bi duñu leen mën a tus, waaye duma ko def, ndax sëñ Abdou Lahad leen fi andi woon ngir ñu xeex lu bon li, waaw, ñàkk ormay Sëñ Tuubaa ji. Mel na ñi ngi koy ñàkkee fi mu toll, ndax ñoom bi leen fi indi pour loolu rek a taxoon, terem tux, terem naan ak yu niroog ñoom. Ba procureur toogee njëriñ nag di joxe ndigal loo xam ne amu ci droit, amu ci sañ-sañ, te moom ci boppam moo wax ni ñoom ñoo wax ni Touba amuñu compétence atte ko. Wax avocat bi tam ni ko dañ leen di waay weeloo di renvoyer bañ ko sonn bàyyi. Kon nag wërta mën a joxe ndigal di teggi, di toj kër gi. Toj gi xaw ma ko, gis damaa ñekk gis ni daa am ko ci tax kooku ne day sama rak, du ma ko weer, du ma yàq dara. Waaye daal kii moom dama bëgg ñu xam ne moom ci lu wér cëng. Sëñ Saliou mayoon baayam, baayam faatu mu jënd, mu tabax ba mu raase. Am na chef de village bu ne fii nag bu dëng, neen Thierno Ndiaye tudd, moo lëkkaloog ñenn ñi def yenn yi. Kooku nag dañ ko fee war a jëlee, ku mel ni moom tam dañ ko fee war a jëlee. Gendarme yi nga xam itam dañ leen digal rek ñuy def, xëy na tooñ, waaye ka leen digal def itam war nañu fee jëlee. Ka leen ka yónnee di digle ñuy def war nañu fee jëlee. Waaw, ñoom seen droit lañ def, am nañ ci ndigal, ndax bu la seen kilifa digal da ngaa war def la mu la digal. Waaye nag toj kërug jàmbur, wiise ñëwut, dara ñëwut, ku ko defoon ku lu am tëni ci kaso bi ngay fanaan. Damaa ñëw yem ci nii rek. Sëñ Sall mi fi newoon di ko taxawu, borom daane Italie. Lii may wax tam, Thierno Ndiaye ma kii, soñ bu Cissé dem na police, dem na gendarmerie leeral ko ni moom la sëñ bi yónnee woon ñu jox kër gi. Sëñ Mahfous mi rasoon dem na leeral. Man nag sëñ Xalilum sëñ Fallu moo ma ci dugal, di xaritu ki moom kër gi, ni ma jàppale ma ci. Ba ma seetee mu leer moo tax ma taxaw ci taxawaay bi, waaye man sama yoon ñëw ci. Waaye nag gannaaw fan ci doon de toj kër gi dañ koo ñemee toj. Ay ordi la ñuy wàcc toj, nañ toj. Buñ tojee ma andi nit ñu ko toj moom toj. Ah, déedéet. Ordi nañ ko essayé, nañ ko essayé, ah, dañ ko bëgg ñu wàcc ordi. Toj kay bisimilah nañ essayé. Na escadron bi yëpp ñëw ñu essayé toj ba xam. Lii damaa bett, ma neexoon andi fi ay mbooloo te musiba lay am te du ma ko def. Dama am kilifa sëñ Muntaxa. Woo naa Moustapha léegi ma nga jëm njëriñ ci sëñ Muntaxa. Wax naa ko bu ko defee ni ko ku ñuy wax Ali Siré Ndiaye la, Ali Siré moo joxe ndigal. Te wërta jëleegu sëñ bi joxe ndigal ci dëkk bi di tojlu. Ki joxe ndigal amul dëgg, ñi ñëw di toj am ñëwuñ ci dëgg. Waaw. Mu jeex, wasalaam.